Toujours ñu ngi ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy faral di def, nga xam ne dañ ko tuddee vente en ligne fii kër xalif général, macha Allah, di ko nuyuwaat, di ko ziyaar bu baax a baax, le roi médecine traditionnelle du monde. Ni ñu koy baaxoo di ko defee chaque jour, ni ko sëriñ bi waxee, lépp loo xam ne dafa jëm ci produit Moulé yi, muy vite fait, di volcan, di t-shirt yi, di li nga xam ne moom mooy nataalam, nga xam ne àdduna wërngal këpp, fu nekk la nit ñi di ñëw di ko jël si. Daf koy faral di koy def chaque jour, ñu koy jaayee fii, mu nekk li nga xam ne en direct lay doon fii ci biir cabinet bi. Kon nag sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Gis naa la yow tamit ci vente en ligne bi tey ci cabinet bi. Waaw, kon nag ñu lay laaj yow, yan produit nga ñëwoon pour ut si ko tey?
Bon, man dama ñëwoon pour jënd ay t-shirt, breloque ak photo quoi, pour sama sœur bu nekk Italie quoi, moom moo yónni fii.
Sœur bi nekk Italie moom moo la yónni.
Moom moo yónni.
Kon yow fan nga jóge?
Maa ngi dëkk fii Parcelles.
Parcelle, waaw. Kon yow xamoon nga sëriñ bi bu baax.
Waaw, si, bien sûr, c'est pas la première fois ma fi ñëw.
Kon yow du tey kase nga fi ñëw?
Non, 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 c'est pas la première fois.
Dëgg la.
Ñëw naa fi jënd vite fait bi. Ñoom moom en personne sax moom ma ko jaay.
Vite fait bi ñuy sangoo.
Waaw, vite fait bi. Te moom moo ko jëndoon, sama sœur sax moo ko jëndoon.
Moom moo ko jëndoon.
Moo ko jëndoon. Ñëw naa jënd fii cuuraay bi aussi.
Ak cuuraay bi.
Ak cuuraay bi.
Kon tey moom Moom en personne moo la ko jaay.
personne moom ma ko jaay tamit.
Kon tey lan nga fiy jënd si waat?
Bon,
yow moom xam nga produit bi, moom xam na ko bu baax.
Waaw, si, moom xamoo rek, comme sama sœur la. Moom da koy suivre tout le temps en direct quoi. Te man du ma am jot, damay dem liggéey, xam nga.
Dëgg la.
Mais su ma amee jot, su ma woowee téléphone ne ma lii laa soxla, damay lu mu xat xat xat, damay profité ci comme nii nii dama war a liggéey nii sax.
Jëlal ko, waaw.
Mais damay def tout le maximum possible. Ma ñëw jëlal ko, envoyé ko par GP ñu yóbbu ko.
GP mu yóbbu. Kon moom lan la gis ci cuuraay beeg volcan beeg yooyu? Kon utiliser na ko, ñëwaat jëlaat. Kon moom produit moom gis na ci njëriñ bu baax a baax.
Bu ci gis loolu njëriñ
Du ñëwaat. Macha Allah, am na solo.
Xanaa kay bu déplacé xaalisam envoyé ma ko. Ne ma koy jëndalaat.
Jëndalaat ma, am na lu mu ci gis.
Ça veut dire que am na ci résultat quoi.
Résultat, waaw, d'accord, waaw. Kon tey t-shirt nga war a nga ñëw jënd si.
Breloque ak photo quoi.
Ak breloque ak photo, waaw. Kon am na solo. Kon ñu xaar rek Alseni daal di ñëw jox ko, su ko defee ñu mën a jàll ci keneen. T-shirt ak breloque ak photo. Gis nga comme ni mu ko waxee, sëram bi nekk depuis Italie moom moo ko yebal. Kon nag li may wax ci saa su ne, boo dugalee benn yoon sa loxo ci pax ñu màtt la, yaakaar naa doo ko tóllanti. Waaye jënd na ci vite fait bi, jënd ci volcan bi, gis ci njëriñ, mu daal di ñëw tamit di jënd li nga xam ne moom mooy t-shirt yi. Gis ngeen noonu, mu nekk t-shirt yu am njëriñ, muy t-shirt yi nga xam ne moom mooy t-shirt Thierno Moule Sow yi, t-shirt Kiti Saya yi, gis Bolaya Saya yi, mu nekk t-shirt yi nga xam ne dina dimbale nit ci wàllum jinne, wàllum rab, wàllum dëmm, waaye wàllum jafe-jafe, wàllum blocage, borom yaram yu tilim yi, ñi nga xam ne dañuy ànd ak ay rab ak jinne ñu yàgg ci ñoom di leen gàllankoor. Kon nag bu ñu utiliser li nga xam ne moom mooy produit, dina leen mën a dimbali nag wàññi lu bari ak li nga xam ne moom mooy porte-clés. Porte-clés yi mi ngi noonu, am na solo, ak nataalu Thierno Moule nga xam ne àdduna wërngal këpp, fu nekk lañ koy jënd see ci àdduna ndax dafa am njëriñ. Kon nag mi ngi noonu, di leen fàttali ne ñu ngi ci vente en ligne, di fàttali li nga xam ne moom mooy numéro téléphone bi di 78 137 47 19. Ñu ngi fii ci Cambérène 1, macha Allah, daal di jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy géej gi, wetu terrain jamono. Nii lay demee ci saa su ne. Kon ñu ngi ci vente en ligne. Muy cinq photo ak ñaari porte clé, quatre photo ak ñaari porte clé ak quatre t-shirt. Quatre laa fi gis de. Trois, ok. Macha Allah, gis ngeen photo yi yaa ngi noonu, mu nekk nataalu Alaaji Thierno Moule mu am solo bu bëgg a dee. Jinne yi ñemew ñu ko, dëmm yi ñemew ñu ko, fépp fu mu nekk rek yaakaar naa ne jinne yi ak dëmm yi duñ fi ruube. Nii lay demee ci saa su ne sur la TMS TV. Gis ngeen mu ngi koy jox li nga xam ne moom mooy ay nataalam. Sëram moo ko yónnee nag, ku nekk ba Italie, ak li nga xam ne moom mooy porte-clés yi. Porte-clés yi tamit am nañuy njëriñ bu baax a baax, ndax gis nañ jinne yi dañuy këpp oto yi, di këpp ay scooter, di sàcc. Macha Allah, boo amee nag porte-clés yi nga xam ne mooy porte-clés Alaaji Thierno Moule, dina la mën a dimbale ci saa su ne. Gis ngeen noonu, t-shirt yaa ngi noonu, mu nekk ñetti t-shirt yi nga xam ne moom lay jënd, sëram moom mu ko yóbbante depuis Italie. Kon nag mi ngi noonu, am na solo. Doyen borom Mauritanie, ñibbisi ngeen. Noonu gis ngeen t-shirt yi, muy t-shirt Bolaya Saya yi, Lu mu fekk ci yaram bi rek da koy humilier, yóbbu ko vaar, wàcc doo wàññi dooleem. Ni ñu koy waxee ci saa su ne, vaar rek ci saa su ne ak produit Moulé yi. Mu nekk li nga xam ne moom mooy t-shirt yi ak volcan joni joni bi ak li nga xam ne mooy vite fait bi ñuy naan, bi ñuy sangoo, bu ñuy diwoo, ba ci bague miracle yi sax, macha Allah. Te bientôt dinañ ci boole nag big yi, mooy stylo yi baatin, bigu baatin yi nga xam ne macha Allah wàllum concours, ñii di def examen, ñii di def demande d'emploi, lépp boo ko utiliser rek, bind ko ci rek, macha Allah, doidia bi lay doon. Kon nag loolu yëpp Alaaji Thierno Moule moo ko créé ndax jàppale ak dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi nga xam ne dañoo possédé, am ay tolof tolof, du ñu am dara, lu ñu am mu yàqu, dañuy bëgg sax ñëw faju, waaye lu ñu yor rek maanaam jinne lañ koy tasaare. Kon nag lii dina leen jàppale bu baax. Mu nekk ñetti t-shirt ak ay photo ak ñaari porte-clés, macha Allah. Lépp tamit ci dimbali askan bi rek, ñi nga xam ne dañoo possédé te sori, mënuñu gisanteeg sëriñ bi pour mën a faju, ak ñu bari ñoo xam ne dañ fee nekk tamit, macha Allah, te Yàlla dimbalu leen, amuñu ay moyens pour faju carrément. Soo utiliser li nga xam ne moom mooy produit, dina la dimbali bu baax, ubbeeku dina am, yaram bi dina xaw a tëju, tëju yi dina xaw a tane. Su ko defee nag, su Yàlla defee xéewal, nga mën a faju complètement. Ñu ngi noonu. Ñu ngi noonu. Macha Allah, lépp rek ci baaxu Alaaji Thierno Moule Sow, le mara bien préparé, sponsorisé par Allah. Macha Allah, 10 000.
10 000, est-ce que doo ma yokkal ma benn?
10 000 lay jar.
Yokkal ma benn.
Da ngay jëlaat beneen ah. Waaw, loolu la de. Macha Allah, nii lay demee ci saa su ne, ñu ànd ceeg suñu sëriñ, suñu xalifa, macha Allah, le roi médecine traditionnelle du monde, ki nga xam ne dafa yor xam-xamam di ci innover ci saa su ne, ndax dimbali askan bi, di créer li nga xam ne moom mooy ay photom di jëriñ, ay t-shirtam di jëriñ, ay badjam di jëriñam, cuuraayam, lépp di jëriñ askan bi, macha Allah. Ànd ceeg le président national Alseni Silla, mi ngi noonu toujours, ñi ngi ci vente en ligne bi, gis ngeen noonu muy brologue yi, porte clé mi ngi noonu di dolliwaat li nga xam ne moom mooy beneen. Wax tamit ci vite fait bi ñuy naan, vite fait bi ñuy naan tamit yaakaar naa dafa nekk lu am solo, ndax ñi ngay gis seen biir yi ñu am ay problème, ñoo xam ne dañuy lekk duñu digérer, am ay problème estomac, jinne yi toog ci wala dëmm yi toog ci wala nitu guddi yi jox leen lekk, ñuy am ay problème yu baree bari, seen biir yi di ballonné. Kon nag ñooñu bu ñu utiliser li nga xam ne moom mooy vite fait bi ñuy naan, lépp lu mu fekk ci biir bi dina ko raxas a raxas ba mu set wecc, macha Allah. Ndax gis ngeen góor ñu bari seen biir yi day ballonné, ñi am ay benn jabar, ñaar ba ñett, wujje, lekk bu nekk ñu jox leen ko, seen biir yi di ballonné, macha Allah. Yéen a ma gën a xam, waaye bu ñu naanee li nga xam ne moom mooy vite fait bi ñuy naan, yaakaar naa dina ko raxas ba mu set wecc. Ci vente en ligne, gis nga comme niñ ko baaxoo di ko def, gis ngeen waa ji, sëram bi nekk ba Italie, moom moo ko yóbbante ki nga xam ne jënd na ci vite fait bi, jënd na ci volcan bi. Kon kooku ñam na li nga xam ne moom mooy produit Moulay. Tey nag moo ko yebalaat mu daal di ñëw jënd ay t-shirt, ay porte-clés ak li nga xam ne moom mooy photo yi ak lépp, macha Allah. Kon nag nii lay demee ci saa su ne sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, daal di làmboog njëriñ. Chaque jour ñu ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde, macha Allah, ni mu koy tuddee ci saa su ne, l'empereur, le king all the king, macha Allah, l'attaquant des djinns waaye défenseur des humains, ndax lii mi ngi défendre askan bi, mi ngi dem défendre nag nit ñi nga xam ne dañoo possédé te amuñu seen loxo jotul seen ginnaaw pour faju, ñoom dong la ciy dimbali. Moo tax mu créé li nga xam ne moom mooy ay nataalam, créé tamit li nga xam ne moom mooy ay porte-clés pour dimbali askan bi. Xale yu góor yi dañoo ñeme dëru, gis ngeen ne oto yi dañ leen di fël, jinne yi dañ leen di fël, dëmm yi dañ leen di fël, accident yi bari na, macha Allah. Lépp nag ndax askan bi ci saa su nekk di leen jàppale ci saa su ne. Kon nag su ko defee nag, bisimilah, mën nga kii. Jërëjëf. Su ko defee ñu maana mën a jàllaat ci beneen patient rek. Sëñ bi, yow tamit na nga def? Ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, tey tamit ñun tam ñu ngi lay gis ci vente en ligne bi. Lan moo fi nekkoon tànki? Ban produit nga ñëwoon jënd si? Tur beeg sant bi ak foo jógee?
Maodo Malick laa tudd.
Maodo Malick, ah, sa tur màgg na, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Kii sama rakk moo nekk États-Unis, dama Waaw, mooy pour mu jënd ko cuuraay bi ak kii porte-clés bi, parfum bi ak photo bi.
Sa rakk, waaw. Cuuraay nga ñëw ak vite fait ak porte-clés, moom nga jël si woon. Sa sœur moo nekk ba États-Unis, kon moom yàgg na suivre sëriñ bi bu baax, xam na ko.
Sax bu muy ñëw sax mu mel ne fexeel na dem si moom.
Dëgg la.
Pour jënd si, waaw, bagage Yàgg na jënd si.
Ah, macha Allah, kon mi ngi noonu. Ah, yàgg na jënd si, kon moom xam na produit bi bu baax a baax. Yow nag daan nga suivre sëriñ bi, xamoon nga ko avant.
WhatsApp bi, YouTube bi, si laa ko ne xaw ma ko, si la ma envoyé
Di la envoyé lien ci kii bi nga koy seetaan. Macha Allah, kon noo gisee vidéo yeeg sëriñ bi ak li nga gis ci kër gi? Macha Allah.
Yàlla na jëm kanam.
Amin. Léegi vite fait bi nga wax ah.
Kii benn photo, kii t-shirt.
Photo ak t-shirt ak ñaari porte-clés ak cuuraay ah. Volcan bi ah. Macha Allah, tey moom mi ngi noonu. Tey moom dafa mel ne waa Europe la ñu ubbee. T-shirt bu yem. Déedéet, t-shirt bu ndaw comme yu blanc yi rek. Comme yu blanc yooyu rek. Ak photo ak ñaari photo, benn photo ah. Benn photo ak ñaari porte-clés moom lay jënd si. Toujours ñu ngi ci vente en ligne sa sëram bi nekk Amérique ak vite fait ah. Waaw, ak vite fait ak cuuraay bi, waaw, macha Allah, mooy 300 000 mooy cuuraay bi. Macha Allah, mi ngi noonu. Pour xale la, ñaataat la? Xale bu ndaw ndaw.
Ñoom dañuy précoce.
Kon yi baax na, waaw. Waaw, boobu baax na. Ak seen am xoolal. Ak ñaari cuuraay bi ak ñaari porte-clés ah. Ak photo. Noonu cuuraay bi lay jël ak ñaari porte-clés ak photo. Gis ngeen noonu, ngeen gis sëriñ bi di ci jël ci defaat ay ñaan yu baax a baax ak li nga xam ne moom mooy porte-clés yi pour mu gën a jëriñ nit ki, ndax moom ci saa su ne bu produit ñëwee da ciy tëju, def ci ay doigt bi, def ci ay ñaan yu baax a baax, da ciy yokk ay ñaan rek pour mu gën a mën a jëriñ askan bi. Macha Allah, nii lay demee ci saa su ne sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon daal di làmboog njëriñ. Gis ngeen noonu porte-clés lay jël ak li nga xam ne moom mooy t-shirt yi. Mi ngi noonu, sëriñ bi di ci renforcer waat ay ñaan yu baax a baax, macha Allah. Ah. Xaalis bi waa mi ngi noonu. Gis ngeen t-shirt yaa ngi noonu bu la yaa saayaay. T-shirt bi ak porte-clés yi moom lay jël noonu.
États-Unis. Ñaari porte.
Yow kese la.
Waaw.
T-shirt ak ñaari porte ak cuuraay bi ah.
Benn photo.
Macha Allah. Ak photo bi.
Su muy dem ci état bi.
Kii nii dem.
Ah, New York.
New York la jëm ah. Macha Allah, ni ko sëriñ bi waxee, nee na bëri nañ fi ay taalibe, kon di nuyu rek taalibe sëriñ bi ñu nekk New York, nekk France, États-Unis, fu nekk ci diaspora bi rek ñu ngi leen di nuyu, Italie ak ñëpp, ndax fu nekk rek am na fa ay taalibe, macha Allah. Ñu ngi nag toujours ci li nga xam ne moom mooy vente en ligne bi, ànd ceeg le xalif général des jinne Thierno Moule Sow, moom ci loxo boppam en personne ci la produit di génn ci ay loxoom, te ci ànd ki nga xam ne moom mooy Alseni Silla, président association nationale, moom tamit toujours ci produit rek. Kon nag li mooy vente en ligne. Di leen fàttali tamit stylo bi waaj a ñëw, stylo baatin, comme xam-xamam moom ci saa su ne da koy yor di ko utiliser di ci dimbali askan bi. Li may wax ci saa su ne yamul rek ci li nga xam ne mooy fajam, waaye dafay dimbali askan bi ci saa su ne, di créer lu nekk li nga xam ne ay stylo, ay bague, bague miracle, bague yi nga xam ne dafay xëcc ay millions, bague yi nga xam ne dafay xëcc ay milliards, bague yi nga xam ne moom mooy xeex ndóol ci saa su ne. Kon nag jaaraama xalif général des jinne, le roi médecine traditionnelle du monde. Macha Allah, mi ngi noonu ki Yàlla jox kun fayakunu jinne. Gis ngeen mi ngi noonu l'encens volcan joni joni, cuuraay bi moom yaakaar naa ne askan bi yëpp xam nañ ko, macha Allah. Ngi noonu li mooy nataalu Alaaji Thierno Moule. Gis ngeen noonu mu ciy def ñaan bu baax a baax, nekk photo yu nga xam ne barki Dembo Ndiaye gis nañu jinne bi ñu fi jàpp, dafa ne carrément photo sëriñ bi nekk ci néegu xale bi moom moo koy déranger. Kon nag photo bi dafay déranger jinne yi ci saa su ne. Soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Maa ngi fi rek, yaa ngi ci jàmm bu baax. Ça va bien, naka mu? Ça va bien. Kiyel micro bi. Mi ngi la gis yow tamit tey ci vente en ligne bi, lan nga ñëwoon doon jënd si?
Damay jënd si t-shirt.
Ah, t-shirt ngay jënd ak cuuraay. Yaa ngi fi doog a ñëw tey.
Waaw, man nag ci net bi laa koy gisee. Tey nag ma amoon temps nag, ma ne tey moom damay jël sama temps yëpp pour ñëw jënd si.
Pour ñëw jënd si daal.
Waaw, parce que à chaque fois su ma ñëwaan rek, du ma ko fekk mu ñëw.
Dëgg la, yàgg nga fi ñëw daal, doo ko fi fekk.
Voilà.
Kon ci internet bi nga ko xamee, ci YouTube bi nga koy suivre daal.
Exactement.
Di suivre ay vidéo mag yëpp, nga daal di koy gëm ne xaaral nga ñëw jënd si produit yow tamit.
Exactement, mu ngi noonu.
Xanaa yaram bi dafa xaw a sutante.
Waaw, mais rek xam nga dañuy tollamti rek.
Waaw.
Yëguñu dara mais.
Gën a defar yaram bi rek, raxas yaram bi ba mu set.
Exactement.
Moom volcan bi li muy def noonu, umute yeeg liggéey yeeg blocage yi muy def ci yaram bi.
Voilà, yëf yi taxaw.
Affaire yëpp taxaw daal, nga ne xaaral nga ñëw jënd ci cuuraay yeeg produit mu lay.
Mi ngi noonu.
Waaw, kon nag am na solo. Cuuraay la ah.
Cuuraay ak t-shirt, waaw.
Cuuraay moom lay jël ak t-shirt ah. Waaw.
Porte-clés.
Ak porte Waaw, ak porte-clés.
Jënd porte-clés tamit.
Waaw, porte-clés yi baax na bu baax baax, da lay dimbali ci wàllum jinne yeeg rab. Ndax jinne yi moom li ñuy wax ci saa su ne dañuy sàcc booy dawal oto. Yooyu yëpp boo amee ci porte-clés bi dina la jàppale bu baax a baax.
Mi ngi noonu. Xam naa nag après dinañu ñëw xale yi.
Waaw, pour xale yeeg yooyu.
Xale yi, xam nga.
Waaw, t-shirt yeeg badge yeeg yooyu gën ko yaatal. Waaw, baax na. Waaw, ma ne ko baax na, xanaa ñu xaar rek Alseyni daal di ñëw, ñu daal di lay génneel kii. Moom nee na cuuraay lay jël ak t-shirt bi, ci internet bi la la suivre bu baax a baax. Macha Allah, kon mi ngi noonu, am na solo. Rek lay demee ci saa su ne ci TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, daal di làmbu njëriñ. Nag ñu ngi toujours ci vente en ligne ci li nga xam ne moom mooy produit Moulay, li nga xam ne moom mooy photo yi, t-shirt yi ak badge yi, li nga xam ne ay badge yi baatin la, lépp baatin la rek. Lii yëpp ndax bëgg a dimbali askan bi, ñi nga xam ne dañoo possédé rek wàllum jinne, wàllum rab, wàllum dëmm, ñi am ay problème ci seen sëy, ñi am ay problème jafe-jafe liggéey, lépp rek nga xam ne jinne yi ñoo leen di topp di leen ruube ci saa su ne, ñi ñu liggéey leen, ñi ñu am ay problème. Macha Allah, boo utiliser li nga xam ne moom produit Moulay rek, Yàlla dina ci def xéwal, dina ci def ubbeeku nag ci saa su ne.
Mu ngi noonu ak porte-clés bi.
10 000, kon 5000 ba tey, 5000 la.
5000 des na ko.
Waaw. Aseni xoolal. Waaw, mooy li nga xam ne moom mooy cuuraay bi, l'encens volcan joni joni ak consultation bi. Waaw, mi ngi noonu, dafay consulter daal di jël cuuraay bi ak t-shirt ak li nga xam ne moom mooy porte clé bi. Comme ni mu ko waxee rek, moom tamit nee na ci vidéo yi la ko gis, ci internet bi la gis sëriñ bi, daal di koy suivre, xool ko rek, daal di xam ne kii war na mën a faj soxlaam. Comme ni mu koy waxee ci saa su ne, moom it nee na feebarul, deful dara, waaye gën a mën a defar yaramam, suuru, jënd ci t-shirt yeeg porte clé yeeg yooyu yëpp. Kon dafay aaraate. Mi ngi noonu, sëriñ bi di ci def ay ñaan yu baax a baax. Mi ngi noonu, t-shirt kiti saaya. Waaw, di ci def ay bagages. Waa, gis nga, macha Allah. Di leen fàttali ñu ngi ci terrain jamono, en face terrain jamono bi rek, nekk ci VDN 3 bi, Cambérène 1. Di leen fàttali numéro téléphone bi di 78 137 47 19. Macha Allah. Kon nag ñu jaar ci beneen patiente bi rek. Soxna si, naa def? Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Tur bi ak sant bi ak fan nga jóge?
Fatou.
Ah?
Fatou Ndiaye.
Ah?
Fatou Robaldo.
Fatou?
Robaldo.
Fatou, waaw, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Tey tam dañ la gis ci vente en ligne bi, la nga ñëwoon pour jënd si yow?
Dama ñëwoon pour jënd si badge.
Badge nga ñëwoon pour jënd si, waaw. Kon xam nga Alaaji Thierno bu baax, da nga koy suivre?
Xam naa ko bu baax.
Da nga koy seetaan ci internet bi bu baax?
Maa ngi koy seetaan ci internet bi.
Kon tey rek nga fi mës a ñëw?
Non, bi mooy sixième fois ma ñëw fii.
Sixième fois nga fi ñëw. Da nga doon def si consultation ak di faju?
Ñëw naa fi def si consultation. Fan yii passé tamit ñëw naa fi pour mu ñaanal ma sëñ bi.
Ah, doon def ay ñaan ak yooyu, macha Allah. Kon kii yàgg na ñëw fii ci kër gi. Kon c'est la première fois tamit nga jënd ci produit?
Waaw, maa ngi si doog a jënd.
Ah, association bi la bokk.
Ah, bokkoon na ci association bi. Dëgg la, macha Allah. Kon nag tey da nga ñëwaat pour jënd rek ay badge ak yooyu.
Waaw.
Macha Allah, kon nag mi ngi noonu, rafet na kon, macha Allah. Nen dafa ñëwoon tey pour jënd si badge yi, yàgg na fi ñëw daal, moom xam na kër gi am. Waaw, mu tey ko ba pare. Kon macha Allah, mi ngi noonu, ñu daal di jubal si kii, moom bëggul kii, waa bëggul ñu filmer, waaye mën nga wax noonu rek. Ça va soxna si, naa def? Waaw, produit pour jënd si ah. Lan ak lan ngay jënd? Vite fait bi ñuy sangoo ak ñaari photo, ak ñaari photo, waaw, vite fait. Ak ñaari photo. Jox ko micro.
Jënd fi photo yi. Jënd fi.
Waaw. Waaw. Garaawul, image bi duñ ko jël.
Xam nga caméra bi mu la jël si ginnaaw, duñu xam kan la, kan la.
Duñ la jël. Waaw. Ñu bëgg nga expliquer la lan moo fi waral tànke ak yooyu.
Waaw, léegi ñëwoon naa fi, jëndoon naa fi photo yi. Ma ñëwaat fi jënd fi t-shirt bi. Ñëwaat fi jënd fi cuuraay bi.
Cuuraay bi, waaw.
Waaye dama si gis njariñ. Dama si gis njariñ, surtout photo bi. Dama tëdd ba guddi, am ñaari leer yu jóge ci photo yi, ñëw dugg si man. Ci ni ma tëddee noonu ci la am lu tëb sama yaram, tëddaat, ma sentir sa teg sama bopp si jëbi. Ma xam ne am na lu génn si man.
Lu génn si yow.
Affaire yi daal baax na trop.
Macha Allah. Ma ne ko macha Allah, loolu leer na bu baax. Li nga wax dafa am solo, du ngay foog nga dindi masque bi parce que instant yi kenn kiiyu la.
Kenn filmé.
Filmé, waaw, kenn filmé, yaa ngi wane ginnaaw. Parce que témoignage dafa am solo, nga expliqué bu baax ci photo bi.
Dama ñëwoon jënd t-shirt yi. Après ma ñëwaat jënd photo yi. Ñëwaat fi jënd cuuraay yi. Léegi photo yi, surtout photo yi yëpp a baax sax, mais surtout photo bi. Dama tëdd ba guddi, am ñaari leer yu génnee si bëtu sëñ bi.
Ci bëtam.
Ñëw dugg si man. Léegi bi mu duggee si man, si laa tëb. Ma jékki-jékki rek tëb si lal bi rek dalaat, te maa ngi tëdd si lal bi. Ma sentir am lu génn si man. Après si laa jël sama bopp teg ko fii. Di def nii, di def nii, ma waaw, man sama fii dafa mel ni dafa am lu si génn de. Waaye moo tax daal ma ñëwaat ut si vite fait bi.
Ut si vite fait bi.
Waaw, parce que gis naa si njëriñ trop ak photo yi. Ak t-shirt bi dama koy sol. Ak cuuraay bi tamit bi ma ko suuroo. Gis naa sama tànk yi di rappi rappi ba tey tam aussi gis naa mu mel ne dafa am lu génn si man. Moo tax tam ma dellu si
Da nga suuru ci cuuraay bi, nga sentir am lu génn sa yaram.
Am lu génn si sama yaram. Ma ñëwaat nag ut si vite fait bi, ma ne ma ñëw nag ma dajale, ma ne naa ut vite fait bi ba keroog may mën a am lu ma mën a ñëw faju si.
Pour faju si carrément.
Ndax jaral na ma ko.
Ndax jaral na la ko, macha Allah. Gis nga doyen, comme ni mu ko waxee, nee na dafa photo bi, comme li ñuy wax ci photo yi ci saa su ne, kon sëñ bi dafa am njëriñ. Gis nga démb bi am na jinne bu ñu fi jàpp barki démb, nee na photo Alaaji Ceerno bi ci néeg bi moom moo koy maas, mooy wàññi dooleem. Kon nag photo yi dafa am njëriñ bu baax a baax. Kon loolu ci biir gént la la dikkalee.
Loolu ci dama Dama tëdd rek janeer ko nii, mais man su ma tëddee du ma nelaw.
Da nga tëdd rek gis ko. Doo nelaw guddi gi.
Léegi damay jël photo sëñ bi, dama koy ñegenaayoo. Léegi photo sëñ bi moom laay ñegenaayoo.
Moom ngay
Mais dama tëdd rek janeer ko, man xam naa ne du ma nelaw parce que njëkkoon naa fi ñëw def consultation. Sëñ bi wax ma am na lu nekk si yow. Lu nekk si man moom moo tax du ma nelaw.
Moo tax doo nelaw guddi daal.
Man du ma nelaw guddi. Waaw, du ma nelaw. Looloo tax ma ñëw si sëñ bi, ñëw tey ma ne naa ñëw jënd si vite fait bi, mu ñaanal ma ba ma mën a am lu ma ñëwee.
Faju carrément daal.
Mën ko faju carrément, mu dañ si man. Parce que yi muy utiliser yëpp nii maa ngi koy jënd par benn benn, te bëgg naa lépp tamit même su ma wéree sax ma ñëw jënd yëpp di ko garder man ak sama njaboot, parce que jaral na ma ko te gis naa si njariñ.
ma am lépp Di ko gànnaayoo bu baax.
Ñuy wax nag danoo xamul rek. Damay seetaan vidéo, mais su ma gisee nit ñi di wax, man damay jooy. Dama naan ñii danoo xamul rek. Waaye Suba la ñuy comprendre.
Dañoo xamul.
Danoo xamul, billaahi, danoo xamul rek.
Billaay, dëgg la.
Su ma gisee ku siy wax sax man damay.
Ndeysaan, mi ngi noonu du tuur xéewal, parce que moom am na fu mu jot a jaar ak li nga xam ne moom mooy nataalu sëriñ bi, macha Allah. Kon nag sëriñ bi, foofu dama lay jox nga intervenir, ndax li muy wax am na solo bu baax, ndax boo xoolee mi ngi tuur xéewal, nga xam ne kon am na loo xam ne li mu dund ak li mu gis ci sa jëmm ba jaral ko tey mu dajalewaat ñëw jënd li nga xam ne moom mooy vite fait bi. Kon nag sëriñ bi, ñu lay jox kàddu yi bu baax a baax.
Waaw, macha Allahu, alhamdulillahi rabbil alamin, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billah ali azim.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di sant suñu borom bu baax a baax, di julli ci yonente bi, ndax lépp Yàlla la, lépp suñu borom la. Macha Allah, ñoo ngi koy sant bu baax, di kontaan bu baax a baax nag ci mbokk yi fi daje ñëpp. Macha Allah, di nuyu Aziz doyen, macha Allah, di la nuyu Soxna Ngoone Dia, macha Allah, di nuyu Alseni Silla Moule Kara, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, vraiment di kontaan bu baax. Lépp nag suñu borom la. Di sant soxna si aussi bu baax a baax, ndax nag du moom kese moo fi ñëw jënd ay produits yi. Am na ñu bëri ñu fi jënd produits yi, macha Allah, di si gis njëriñ. Ñenn ñi dañuy wax, ñenn ñi dañuy noppi. Moom nag lu mu wax rek, macha Allah, Yàlla moo def barke ci Thierno Moule Sow. Loolu defe naa wax naa ko, waxati ko. Li Yàlla lu mu def ci man actuellement, amul benn doom bu góor bi nga xamante ne mu ngi nekk ci kaw suuf di dund li ma Yàlla defal, defal na ko kooku amul. Wax bi moo bari rek nag, waaye nag jarul muy jooy, jarul muy tuur xéewal, ndax Yàlla mooy maye. Yàlla nag moo xool Thierno Moule Sow, xool ko ba mu neex, mu jox ko li mu ko jox, te ba mu koy jox tàgguwul kenn. Kon nag ñii wax duma seen morom, bu ñu tontu kenn. Li may def kenn defu ko. Maa ngi dund sama photo calculer lu mu wax fii, miracle bu rëy la. Amul benn sëriñ buy dund depuis jamono maam Adama ba tey, amul benn sëriñ bi nga xamante ne miracle bi mu wax nii am na fi ci kaw suuf, amul ku dul Thierno Moule. Sénégal nag moom noonu la, jalousie daf fi bari ak xol bu bon ak xol bu tàng. Waaye nag kooku ku ko maanaam ku ko dund kooku sa maafe la. Thierno Moule Sow moo ngi doxal lu muy doxal, Yàlla may na ko lu mu koy may. Soo nangoo bismillah, soo nanguwul sa xol day bon, sa xol di tàng te doo ci mën dara. Te boo ko attaqué mu duma la, muy ci zaahir ak ci baatin. Waaw, boo bëggee xam lu mu yor, mën naa munul attaqué ko mu duma la. Moom du la laal, du la jege, du la laal, day tëdd fu muy tëdd. Li mu àndal ay taalibeem jóg duma la te kenn mënu ci lenn. Waaw kay, kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Li mu wax nii miracle ba ñu juddoo ba tey, depuis maam Adama ba tey, musuma ko dégg fenn, musul am fenn, musoo leen ko dégg fenn. Ñu bëri dañ leen di waxal, def nañ lii, def nañ laa, kenn fekkewul, kenn tegul bët. Man nag maa ngi dund, ñi ñi di ma waxal, ñëpp di gis. Moo ngi nii moom sax buggul ndeysaan ñi ñi gis ko. Ñëw na fi lu mu wax. Man boo fi ñëwee benn yoon su ma la xoolee c'est fini, xàmmee naa la, ndax dama am bopp, am xam-xam. Bu ma la gisee benn yoon rek c'est fini. Photo yi effectivement dafa am barke, Yàlla moo def barke ci photo yi. Produit yëpp Yàlla da ci def barke, rawatina nag macha Allah produit yi. Gis nga bu ma ko jëlee dama koy xool, def ci li ma ci def, jox ko nit ki. Calculeel dafa am lu nekk ci moom. Ñëw na fi def na consultation, amul moyen pour faju, mu ne xaaral ma ñëw jënd produit ndànk-ndànk. Macha Allah, mu ñëw jënd fi ay photo. Gis nga comme nu mu ko waxee, teg photo bi ci néegam, mu waxul dama nelaw de janeer. Janeer mooy lan? Da ngay tëdd gëmm nii tuuti rek, maanaam këf la ci, waaw, këf la rek nga gis. Mu ne ay leer jóge ci sama bët, macha Allah, dugg ci moom, macha Allah, lijjanti kurtu karta yi nekk ci moom, mooy rab yi bon yeeg yooyu, sonal loolu, lakk ko loolu, loolu daal di génn ci moom. Xam nga ne loolu baatin la, miracle bu mel noonu amul fenn. Depuis jamonoy maam Adama ba tey, c'est la première fois miracle yi ni mel ñu koy tudd. Yaa ngi dégg, loolu moo ko waral nag mu ñëwaat fi tey, ndax dafa gis njariñ. Beneen bi kat yi mu ne mu jënd cuuraay, parce que bu gisul woon njariñ du ñëw. Mu jënd cuuraay bi suuru, tànk yi di raf-rafi, am lu ci génn. Kon dafa gis njariñ. Yàlla nag mooy def barke ci Thierno Moule, kenn mënu ci dara. Boo ma jéemalee lu mel ni bën bënu puso, wallahi da ngay sàngoo suuf. Yàlla nag mooy maye. Sénégalais nag dañoo soxor, dañoo iñaan, dañoo ñuul biir, dañoo iñi ñi, maanaam dañu soxor, duñu na teel a nangu. Balaa ñoo nangu fekk mu romb. Am na ñu bëri ñu fi Yàlla mayoon, mag yi njëkk ya, nangu luñ leen, dañoo bàyyi ba ñu faatu, ñu daal di daw ci seen ginnaaw. Amul njëriñ, amul sens. Nit ki da ngay nangu ba muy teel, boo bàyyee ba mu romb la, perte nga. Kon nag li ma Yàlla jox, jox na ma ko, kenn munu ci lenn lu dul nga nangu, nga ànd nangoo, nga maandu. Boo ci jéemee dara ñu rëkk sa ndigg. Waaw, loo ci jéem ma rëkk sa ndigg. Waaw, ak koo mun a doon ak loo mun a yor, yaa xam nombu tànk boo am, yaa xam noo mun a mel.
Man waaw, macha Allah. Ndax nag man sama doole du dañ maa fal. Man Yàlla moo ma ba moom, man Yàlla laa àndal. Ba pare yor ay taalibe nag ñi nga xamante ne ay jinne lañu. Dañuy dugg fu leen neex, kenn du leen gis. Dañuy dem fu leen neex, kenn du leen gis. Di lijjanti lu leen neex, kenn du leen gis. Defe naa ñi ma doon attaqué ñu bari Wàcc nañ.
wàcc nañ de.
Te du lépp laay mën a toog di expliquer. Am na yi nga xamante ne sax du ma ko wax. Jox ko micro bi mu wax.
Même dëgguma la sax, mais kii t-shirt bi.
Waaw.
Jour bi ma ko njëkkee indi sama néeg boobu, sama jëkkër dafay nekk, ma ragal la sol t-shirt bi pour mu koy gis di ma wax dara. Ndax xam nga rek, xam naa dafa comprendre gul daal. Léegi ma jël t-shirt bi, daal di tëj sama lem sama yére ba pare, jël t-shirt bi muur ko si sama kaw yére. Muur ko ci kaw yére yi, tëj batan bi. Mais bi ma tëddee ba guddi, dafa am lu xotti mur bi, dugg si sa néeg bi rek. Li man ma tiit ba kulli sama bët yi. Bi ma jour bi ma jëndee t-shirt bi. Loolu gis naa ko moom ci t-shirt bi moom.
Kon macha Allah. Kon xam ngeen ne macha Allah ay miracle la.
baatin baa ngi noonu
Te solu ko. Parce que yëg nañ ne am na lu fa ne. Amuñu jàmm nag.
T-shirt bi ci biir armoire bi.
Mooy rab yi yëg nañ ne am na lu fa ne. Moo tax amuñu jàmm. Kon nag macha Allah, képp ku mën a ñëw faju na nga faju. Boo amul moyen nag, mais waaye bul nay. Parce que da ngay gis nit ku yor xaalis bëgg a faju di nay di jënd produit. Déedéet, soo munee faju, boo gisee may détaillé yii pour ñu amul ñi. Waaye boo amee nga ñëw faju carrément moo gën. Boo amul nag mun nga commencer comme ni ko Ngoone waxee, mu ubbil la tuuti tuuti buntu yi, après nag nga ñëw faju. Mais bul nay tame. Parce que tame boo yore adunay jinne wala adunay dëmm, da nga war a ñëw faju, ñu defal la consultation. Ba pare defal la ñaan bi yëpp nag, defal la général. Boo amul moyen nag moo tax ma def yii, mais du pour ku am moyen. Ku am moyen dafay ñëw naan ci, sangu ci, paca pacannoo ci ba xolam sedd, mu dem yoonam. Boo amul nag moom macha Allah mun nga jënd sa sachet ndox nga daal di naan. Waaye boo amee na nga ñëw faju carrément, ñu faj la ba nga wér, defal la ñaan nga dem sa yoon. Waaye nag boo gisee ma def produit yi pour ñi nga xamante ne amaguñu moyen, macha Allah, wala boo fajoo ba nga wér nga daal di ut produit yi aussi dafa am solo, ndax Yàlla da ci def barke. Kon nag mbir maa ngi noonu, ñi ñaa ngi ñëw macha Allah di jënd, ñi ñaa ngi commandé aussi waa bitim réew. Liggéey bi dafa metti trop parce que waa bitim réew tamit dañuy commandé bu baax, téléphone yi moom day takkarnaasi. Du audio yëpp laay mën a uyu aussi, du ñëpp la ñu mën a uyu, waaye nañu comprendre, xam ne ne noonu comme d'habitude rek xam nañu, parce que parfois dañuy woote ba sonn du ñu jot, parce que nag macha Allah dañuy nekk ci téléphone yi aussi, nekk ci jaam ñi, nekk ci tamit ci ay yeneen i liggéey macha Allah. Kon nag moom yal na Yàlla gën defal ko barke, yal na Yàlla gën a aar ko, sàmm ko. Moom mooy gis njëriñ ci produit bi. Produit bi moom macha Allah tànk kanam rek la jëm, amul tànk ginnaaw. Biki aussi ñoo ngi ñëw, gaa yaa ngi may woote rek di ma laajte. Bientôt incha Allahu biki tamit moo ngi ñëw. Lépp baatin la rek, lépp pour jàppale jaam ñi, lépp pour dimbali askan bi. Yàlla may na ma lu may may ba pare, bu ma neexee du ma liggéey, damay tëdd jaaxaan, tëddoo njaaxanaay, jinne yi di ma indil macha Allah. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax, di nuyu aussi ñoom doyen nga xamante ne ñoo demoon fële ci Mourtane. Vraiment di leen nuyu bu baax, di ko déglu après macha Allah.
Macha Allah, li comme ni ko sëriñ bi waxee rek ci saa su ne dafay dund di def li nga xam ne moom mooy ay miracle am. Kon nag fii ko nit ki boo soxoree wala nga iñaan da ngay màtt sa bakkan rek. Macha Allah, duñ koy wax ci saa su ne comme ni ko sëriñ bi waxee rek, dafay dund di def ay miracle am, ay photom di faj, ay vite fait am di faj, ay cuuraayam di faj. Bàyyil ba génn fi ñu koy wax ay miracle am, mais dafa dund toog ci askan bi di jàkkaarloog jinne yi, di leen jàpp, di leen tuubal, di leen dugal ci diine l'islam. Li may wax ci saa su ne, am na leen loo xam ne boo ko mënulee sa famille kenn mënu ko, wala amul keneen ku ko mën ci sa famille. Yaakaar naa ne boo gisee nit ku Yàlla baaxal mu koy def, sa xol du neex. Waaye nag Alaaji Thierno Moule Sow mooy bañ bañ bëgg. C'est le mara bien préparé, sponsorisé par Allah. Yàllaa ko teg loxo, Yàllaa ko baaxal, Yàllaa ko baddil, Yàllaa ko def ci moom loo xam ne def ko ci kenn. Kon nag nit ñi dee leen nangu. Macha Allah, comme ni may wax ci saa su ne. Waaw, ku nangul da ngay gaañu rek, da ngay mujjee gaañu, décédé, da ngay am cœur noir, ngay toog am luy matt sa xol bi, ngay gaañu di gaañu ba xëy rek décédé, faatu luy laaj ñu tàllal la rek bu ginnaaw caaka njaay. Kon da ngeen nangu, waajaa ngi nii, le mara bien préparé, sponsorisé par Allah, protégé par Allah. Kon nag Yàlla lu mu teg loxo day dem, mooy borom baatin bi, mooy borom bëtu Allahu Muhammad yi macha Allah. Kon tey confirmé nañu Allahu yi ci bëtam yi, parce que tey jii gis ngeen ndaw si li mu wax, nee na lu rocceeku ci bëtam yi di ñëw ci moom, loolu ci photo bi nataalu Alaaji Thierno Moule la jógee. Kon nag mi ngi noonu, Am na solo, moom mooy borom baatin bi, macha Allah, borom bëtu Allahu Muhammad yi, ah macha Allah, borom yaramu alxuraan yi. Mi ngi noonu, le mara sponsorisé par Allah, protégé par Allah. Kon nag nii lay demee ci saa su ne. Ñu ngi sur la TMS TV, télé bi nga xam ne moo leeral lépp lu nëbb woon daal di làmboog njëriñ, comme ni mu ko waxee ci saa su ne. Kon nag du yàgg léegi, bientôt bi bigu baatin yi daal di ñëw, big yi nga xam ne dafa ànd ak baatin, big yi nga xam ne macha Allah, lépp looy bind ci àdduna bi rek mën nga cee bind, wàllum demande, wàllum concours, lépp nag ci baaxam, lépp ci xolam bu yaatu rek, ndax bëgg a dimbali li nga xam ne moom mooy askan bi, moo tax mu daal di créer li nga xam ne moom mooy stylo baatin. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, ki Yàlla dénk kun fayakun jinne. Mi ngi noonu, gis ngeen ndaw si. Macha Allah, doyen mi ngi noonu di jege si di génnee lii mooy butéelu ndox bi di jox sëriñ bi mu di ko ñaanal noonu. Macha Allah. Kon nag mi ngi noonu. Kon lii moo waral na ñu naan big yi, ndax ñaan ci ndox bi am na solo, waaye bigu baatini bu ñëwee, macha Allah, xale yi di ci jël, di ci bind, di ci jàng nag, dina leen gën a taxawu. Mi ngi noonu, gis ngeen soxna si témoignage yu am solo yi mu def.
Nga ñaanal ma rek ba ma mën a ñëwaat rek ñu faju si comme ni nga ko waxee.
Faju Complet, waaw. Macha Allah. Gis ngeen noonu sëriñ bi di ko ñaanal bu baax a baax. Tey ñoom ñu jënd si vite fait bu 500 000 pour Yàlla gën a yokk xéwal bi mu gën a ñëw nag faju carrément. Macha Allah. Ngi noonu, gis ngeen photo yaa ngi noonu, nekk photo yu am solo. Thierno Moule Sow, le king of all the kings.
Waaw, vite fait bi moo nekk ni ngeen ne baatin kese la moo nekk noonu, macha Allah, def nañ ci baatin bu am doole.
Vite fait bi Macha Allah, lu mu fekk ci yaram bi da koy raxas.
Waaye xam nañ njëriñ bi. Bii xam nañ njëriñ bi bu baax a baax. Dëmm, xam nga dëmm dañu garaaw, dañu yor hélicoptère, dañuy seen essence ñoom bokkul ak ñun suñu essence. Ñoom dañoo yor essence spéciale. Essence boobu fu muy jóge ci ñun ñii, ci doomu aadama yi lay jóge. Dañuy jël fii, jël fii, jël fii, jël fii, jël fii, maanaam dañuy jël ci nit ñi, deretu nit ñi la ñuy jël dajale, taalee ko seen hélicoptère, vur dem ba France, Italie, Allemagne, Danemark, dem fu leen neex ci àdduna bi di rëbb ci, macha Allah. Te bu ñu yàggee di jël sa ci yow ay litre, bu yàggee nga faatu.
Dëgg la.
Kii nag moom, macha Allah, boo ko defee sa yaram bi, ñoom sa deret bi duñu ko mën a Utiliser.
utiliser.
Sa deret bi day wex xat, maanaam deret bu
Kon nag maanaam dëmm du fa jaar daal.
Waaw, dëmm daal du ñeme, du la ñeme aussi.
Du la ñeme.
Parce que bu ñëwee dafay mel ni ay kii, dafa am kii, am na lu nekk ci àll bi, dafa am ay genre dëj, benn rabu àll dafa am genre dëj, dafa am genre dëj. Non, comme signal la, waaye du signal, moo ëpp signal. Waaw, day sànni.
Rab.
Day sànni rabbu yooyu. Comprendre nga loolu? Exemple noonu ngay mel, dëmm yi bu ñu ñëwee.
Porc épic.
Bu ñu ñëwee rek noonu dafa am lu leen di kii, maanaam du ñu mën a egsi. Bu forcé ñëw moom day faatu. Kon lii dafa am solo, mooy vite fait bi. Jinne moom xam ngeen nu mu koy def, daf koy def, dafa mel ni nga def betax ruyal ko ba mu ruy, noonu lay def jinne.
Lakk.
Da koy lakk. Bu fekkee liggéey aussi da koy dindi, bu làmmiñ ak cet da koy dindi. Maanaam macha Allah, saa yu ne man dama ciy sangu bu baax, dama ciy sangu bu baax a baax, di sama njaboot aussi di ci sangu, parce que garab bi dafa am barke, dafa am njëriñ. Tey nii balaa may ñëw dama cee sangu bu baax, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, dama ciy sangu bu baax a baax, parce que la ñuy wax balaa ngaa laax jaay nga laax lekk.
Laax lekk.
Waaw, vite fait yi xam naa ko bu baax, dafa am njëriñ. Dama ciy sangu tey ba may ñëw nii léegi.
Xam nañu vite fait.
Boo vérifier sama yaram di nga gis sax ay quelques affaires. Dama ciy sangu bu baax.
Ñur gu
Parce que lépp looy jox nit ñi day fekk yow nga njëkk ci. Dama ciy sangu bu baax a baax. Vite fait bi dafa am njëriñ, am barke. Tey buñ la sonnalee, attaqué la, boo ko utiliser ñoom ñëpp dañuy fulkan. Kon nag macha Allah, nit ñi xam nañ ko. Ñi ñaa ngi koy jënd si partout dans le monde. Am na ay commandes yu bëri yi nga xamante ne dañu war a dem étranger, bitim réew, dañuy yónnee. Kon nag macha Allah, nit ñi xam nañ njëriñ bi. Waaw kay.
Bu baax a baax.
Xatt la def.
Xatt mi ngi noonu, gis nga lii moom bu bees tàq la, léegi la ko sëriñ bi préparé.
Léegi laa ko préparé.
Mi ngi noonu.
Li ñuy wax yokku cere dolli ñeex.
Dolli ñeex mooy
Man tout le temps damay bëgg saf safal bu mu saf.
Waaw.
Waaw, moo tax sama liggéey damay jël sama temps.
Bu baax.
Man noonu laay doxee, moo tax sama mbir aussi yombatul léegi.
Dëgg la.
Waaw, foog nga yor xaalis nga mën a faju, soo yorul xaalis
ndax dañuy gën a yokk baatin bi bu baax a baax.
Waaw, loolu la, parce que loolu la dajale fii ay milliards personnes doo duñ la fay dara. Loolu moom arrêté woon naa ko, yàgg na. Boo yoree nga ñëw, boo yorul nga jënd produit yi. Ndax nag macha Allah nga wër ay sëriñ yi bari, nga utiliser yi, nga gis ci njëriñ. Kon defe naa ne nga topp ko kon moo gën, ndax nag lii dafa am barke. Waaw, man de dama ciy dugg bu baax a baax. Waaw, macha Allah.
Vite fait ak volcan moom ñun ñu ko jot a ñam xam nañ ko.
Macha Allah, bii boo demee mun nga ut sa benn siwo bu 20 litres nga def ci ndox. Boo nga jël garab bi yëpp sotti ci biir, yëngal ba mu yëngu, def ko kubéer teg. Saa yoo xëyee nga dem nga sangu, bu ngoonee noonu, bu demee bay waaj a jeex nga dolliwaat. Lépp lu mu fekk ci yaram bi da koy dindi. Ndax lépp lañu boole fii. Vite fait bi lu mu àndal moo bari, lu ñu fi boole moo bari. Kon li mu fekk sa yaram da koy fulkan, maanaam lu mu fekk ci yaram bi da koy dindi. Te ñi ñaa ngi ci gis seen bopp bu baax, wax dëgg Yàlla, ñi ñaa ngi gis bu baax a baax, moo tax ñoo ngi koy jënd si, dafa am barke, waaw.
Lii presque comme maximum ñaata litre laa ci def?
Waaw, lii presque mën nga ko def 40 litres, parce que boo defee 20 litres dolliwaat beneen 20 litres, mën nga ci sangu bu baax. Te macha Allahu, après boo fi ñëwaatee da ngeen di gis changement, da ngeen gis yaramam bi. Waaw, parce que lii day dafa am solo, garab yi dafa am solo. Waaw, du ay xam nga garab yi dama ciy sonn nag, dama ciy sonn man sama xam-xam, damay jël sama temps. Waaw, macha Allah, te aussi xam-xam baa ngi fi, baatin baa ngi fi, moo tax nit ñi ñoo ngi gis seen njëriñ, ñoo ngi koy jënd, macha Allah. Waaw kay, Yàlla da ci def barke tamit aussi, barke da ci am, baatin bi da ci am. Dama ciy sangu bu baax a baax, di ci sang sama njaboot bu baax a baax, macha Allah, ñi ñee ngi ciy jënd parce que dafa am njëriñ aussi. Waaw kay. Moo nekk moom 600 000 la ah.
Waaw, ak ñaar photo.
Waaw, 600 000 la.
600 000, waaw, vite fait bi, waaw, 600.
600 000 yi nii. Mun nga dem ci ay sëriñ bi jox ma fii nangam nangam.
Ñoom Njaay ak Jóob ak Sekk, ñoom Serigne Fall. Wër ba sonn te doo gis dara. Ñoom Serigne Seck, ay ñoom Serigne Diagne, ñoom Serigne Sila, ba sonn doo gis dara. Kon nag mi ngi noonu, am na njëriñ, gis nga ni mu ko waxee. Kon nag vite fait bi moom ñu bëri xam nañ ko, composition xam-xam, composition baatin. Bañ na ko ba jinne bu ñu génnee, bu sëriñ bi nee vite fait sax nga dégg ñu ne bàyyil ma génn. Waaw, macha Allah.
Toog ba nga wow. Boo woowee nag nga faxas, nga faxas. Après c'est fini, dugg na.
Ci yaram bi wow na koŋ.
Mën naa ko sangoo sama nekk.
Waaw, mën nga ko sangoo sa néeg. Waaw, mais doo ko sangoo bii si toilette.
Macha Allah.
Lépp a ci ne moo tax.
Lépp ci ne, comme ni mu la ko waxee noonu, kenn du ko sangoo.
Jinne yu bon yi ak dëmm yi gis bii ak seen butit la ñu yemale. Nga ñu génnee seen butit.
Seen noonu la.
Waaw.
Composition bee am doole.
Waaw, xam nga Thierno Moule rek. Parce que macha Allah, baatin baa ngi fi aussi.
Baatin bee xam-xam bi.
Yëpp a ngi fi.
Ay garab yi sàbbal seen borom.
Waaw.
Macha Allah, kon nag mi ngi noonu, composition ba am doole.
Ci gis seen bopp bu baax.
Vite fait bien fait, jinne ngi noonu. Ko moo ko préparé, man mal fait jinne sax laa ko tuddee, bien fait par Thierno Moule Sow, mais mal fait pour les jinne, ndax baaxul ci jinne yi, da leen di daggate, humilier leen. Ah, cuuraay bi, waa cuuraay bi dafa am njëriñ de.
Nee na dafa sakkanal cuuraay.
Waaw, nee na cuuraay bi da koy sakkanal, surtout booy tëdd guddi moom wala ngay génn suuru ci. Yaakaar naa dëmm boo tasanteel wala jinne day tàll rek bu ginnaaw caaka njaay.
Dama ci joxoon mbuus bu may dem génn jaay noonu.
Waaw.
Benn femme ma dem ak moom ne nii la ma def rek mu giñ kanam mu jub.
Setul.
Barki Yàlla dafa jub. Wallahi azim dafa jub.
Laajal fii.
Dafa jub.
Waaw.
Ñoo.
Non, kii d'abord après nga jox ko.
Waaw, sëñ bi naa def, ñoo lay ziar bu baax. Ça va bien? Tur beeg sant bi, foo jóge ak lan ngay ut si fii?
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Turi Saliou Diouf la, maa ngi jóge ba Diourbel.
Sëñ Saliou Diouf ñu.
Waaw, Saliou Diouf, waaw.
Dëgg la.
Fi biir Njaaram lañ dëkkee. Côté hôpital bi noonu rek, hôpital Henri Touquet. Ñun nag ñu ngi woon fii Dakar, daanaka def nañ fi 6 ans. Université Cheikh Anta Diop Dakar.
Étudiant.
Waaw, daaw moo nekkoon suñu dernière année. Maa ngi fa nekkoon ak sama xarit ba nga xamante ne jot naa jaar fii sax moom. Ñu koy wax Ahmed Ngom. Sëñ bi nag.
Waaw.
Ahmed Ngom, waaw.
Ahmed Ngom bàyyilaat bi, waaw.
Sama mbokk taal, sama xarit la lool sax.
Dëgg la.
Daanaka li gën a yokk sax mu ñëw fii, maa ko ci poussé. Ndax xam naa njëriñ li fi ne. Yàgg naa suivre sëñ bi depuis 2015. Boobu maa ngi Géejawaay.
Dëgg la.
Maa ngi ko doon suivre temps muy nekkee parcelle. Mu jumut mi nekk ci biti noonu génn noonu.
Dëgg la.
Kon di ko topp, di seet, xool vidéo yi, di ci gis jàng. Man li ma ci gën a yokkoo rek, bokk na ci njëriñ li nga xamante ne da ngay gën a yeewu. Yeewu ci àdduna ak njëriñ li nga xamante ne jinne yi ñoo ngi yàqal doomu aadama yi. Nga xamante ne dëkkawaay yu bëri yàqoo nañ, tas nañ, diggante yu bëri tasoon nañ, te fekk ñoom ñoo ko doon waral.
Muy jinne.
Yooyu dañ koo xam ci biir ba mën a maslaa ak nit ñi ci lu bëree bëri loo xamante ne te ñi ci ñii ci sëñ bi lañ ko xamee. Ci sëñ bi lañ ko xamee. Ba mën a jëflante ak ñooñ te fekk lu ci bëri ñoom ñoo koy waral. Kon loolu njëriñ la lu yaatu loo xamante ne ñëpp a ci jot. Waaw, waaye Mouhamed moom maa ko ci gën a poussé ne ko ba ñu waxtaanee ca biir université, ma ne ko xam naa ne doole gi àggul foofu pour nga dem faju, waaye fexeel nga dem rek wut kii cuuraay gi. Waaw, cuuraay gi moom gëm naa ne moom boo ko jëfandikoo rek di nga ci gis tan bu baax a baax a baax. Te ci suba si rek laa ko mujjee woo. Moom mu ngi sant bu baax. Loolu nag Yàlla dogal am ku jigéen ki ma àndal sànq léegi suñu dëkkandoo la. Moom tamit yaayam feebar daaw ba léegi. Moom tamit xam naa xëy na xelam ci man la jëm. Pour ma xelal ko ci wala ma am fu mu ko jëmee. Man tamit sama xel fii la jëm si waat.
Dëgg la.
Ndax gis naa ku ma boole mu ñëw fii gis ci tan bu baax a baax.
Waa, njëriñ
waaw, ma ne kon nañ fexeel kii depuis 5 6 heures du matin lañ jógee Njaaram, fii lañ yendu. Ma ne ko fii moom incha Allah ab dëgër bopp laa ciy boole, balaa ma fiy jógee nañ gis sëñ bi. Ndax ñun Yàlla dimbal nañu ba kuñ gis mu yor lu baax, nekk ci lu baax, dañ lay bëgg te Yàlla tax. Loolu moom Yàlla daf ñoo cee dimbale bu baax a baax.
Dëgg la.
Moo tax ñun dañoo yàgg a nangul sëñ bi ci wet googu.
Dëgg la.
Loolu moom lu wér la. Kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax. Cuuraay bi lañ bëggoon ci mooy cuuraay kii bi volcan bi.
Macha Allah, yow moom xam nga njëriñ mi ndax yàgg nga suivre sëriñ bi bu baax a baax.
Ñu ngi koy suivre ba léegi.
Sa xarit bi ñëwoon jënd si kii bi moom lu muy yëg kon ko booba tey gisaatuñu ko moom te yaa ko fi yebaloon.
Ñëwaat na fi sax.
Am na Ah, ñëwaat na fi ba am témoignage.
ñëwaat na fi def témoignage.
Waaw.
Suivre naa ko, waaw.
Ki soloon bàyyi laa kon yaa ko fi yebal.
Maa ko fi yebaloon. Moom bi ci waxam sax tur wax na loolu. Ne am sama mbokk daal boo xam ne bëgg naa ñëw, xam naa daa ki yëgut.
Dëgg la.
Man mi la.
Dëgg la kay, dëgg la. Macha Allah nag am na solo. Kon yéen ñi nekk université ak yooyu di jàng, kon yéen xam ngeen jinne yi ni ñuy def ci nit ñi.
Waaw.
Di dugg nit ñi di yàq doomu aadama yi, surtout yéen ñi nga xam ne da ngeen di jàng.
Waaw.
Kon yéen a ngi yëg loolu li jinne di def.
Ñu ngi koy yëg bu baax a baax ndax moom moomu ba ci man mi sax xëy na buñ ci xamee dara itam ci sëñ bi la ñuy topp rek. Moom topp ay vidéo yi.
Seen bopp.
Waaye ñun demoon nañ di yëg loo xamante ne xam nañ ne ci loolu la jógee rek. Suñ njàng yenn saa yi ngay bëgg a concentré wu day jafe lool, da ngay daanaka da ngay nelaw rek. Moom da ko doon dal, demoon na bu bàyyi ay suukar yu mel noonu, yaakaar ne dafa jabet. Te fekkul.
Waaw, waxoon na ko fi kay.
Da ngay dem toog mel ni da ngaa gëmmantu te gëmmantu te boo jógee ci kay rek day mel ni nekkaat.
Ñooy def loolu.
Waaw, loolu yëpp.
Bigi mooy bigi moom dina am solo bu baax.
Waaw, bigi moom sax mu ngi may laaj ne ma naa ci laaj ay renseignement ci big yi.
Macha Allah.
Waaw, ci big yi, waaw. Nee na ñu gëstu ko ci baax a baax.
Kon yow moom lan nga ñu gën a mën a wax ci si sëriñ bi ak vidéo yi? Kon yow yàgg nga ko suivre.
Waaw, vidéo yi moom dama naan ku ci ne na ci gën a bàyyi xel di ko seetaan. Ndax man moom yeewu naa ci lu bëree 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 bëri. Yenn saa yi sax dama koy teg suñu néeg université, dañ ma cérémonie lañ ma doon woo yenn saa yi. Ndax am na mbokk pël yi ma dëkkalo, ñu dëkkoon Kolda, Kunkane, foofu lañ dëkkee woon dëkk boobu. Waaye ñoom loolu cérémonie lañ ma doon tooñee. Ndax dama ko doon seetaan lu bëree bëree bëri. Waaw, dama ko doon seetaan lu bëree bëree bëri. Waaye vidéo yi man yeewute gi ma ci yeewu, maam xam ndax ku gëm paju aada gi, docteur yi ni ñuy fajee, war a gëm lii.
Dëgg la.
Waaw, kon ñun topp nañ loolu. Di ko gëstu bu baax a baax a baax ngir xam nan la ñuy gën a moytandikoo. Yu bëree bëri, waaw.
Te feebar bi sax yaakaar naa ne docteur mënu ko sax gis.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Bi moom docteur mënu ko gis. Kon nag macha Allah am na solo bu baax a baax. Kon léegi cuuraay bi ngay ñëw pour jënd si ko.
Waaw, moom la wut si woon, waaw. Sunu benn yaay bu feebar.
Bu feebar moom daanaka bi, waaw.
daaw ba léegi Waaw.
Macha Allah.
Léegi laaj ko, est-ce que université ñoom seen jàng parfois dañ leen jàngal wàllu aada, wàllu cosaan yooyu?
Parce que parfois di jàng loolu wala.
Dëgg la, comme gis nga ni ko sëriñ bi waxee, nee na université ndax di ngeen jàng wàllum aada ak cosaan.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax man
di ngeen ko jàng bu baax a baax.
Waaw, yenn saa yi am na yu ñu ci jot a jàngal. Ndax maag Mouhamed Ahmed moom ñoo bokk département anglais laa doon def man tamit.
Anglais nga doon def.
Waaw. Boo xoolee anglais dañuy def, boo demee ba master, ba licence, dañ lay def spécialisation. Nga def littérature africaine, américaine ak britannique. Ñu nag africaine lañ defoon ndax ay africain lañ te ay Sénégal lañ. Ñu toppoon loolu nag di ci gëstu ba ñun suñu mémoire sax ci li lañ bindoon, éducation de base. En anglais African traditional and Quranic education. Xam la tradition africaine, éducation traditionnelle africaine bi ak éducation coranique bi. Maanaam yar bi nga xamante ne dañ koy yaree ci aada yi, nan la nit mën a comprendre ak yaru aada ak yaru aada cosaan. Ñu moom lañ defoon genre étude comparative.
Ah, d'accord.
Ci loolu lañ nekkoon daaw.
Est-ce que tamit affaire jinne comme yooyu noonu parfois li ngeen koy jàngal wala?
Déedéet, wàllu jinne moom.
Affaire kii daal, maanaam kii ñu expliquer leen xam nga.
Maanaam loolu moom, loolu mën naa ne ci fii vidéo yi rek laa koy xamee. Loolu moom fii rek laa koy xamee. Loolu moom liñ naan ñuy feeñal lu nëbb moom, fii la feeñee.
Fii nga terminus de lay.
Ndax loolu moom mosuma ko dégg foofu moom ñu jàngal ñu ko. Waaw. Waaw.
Mooy seen professeur.
Waaw kay.
Macha Allah, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, xam nga loolu dafa nekk loo xam ne ñoom tubaab bi xamu ko.
Waaw, déedéet.
Tubaab bi xamul lool te dafa nekk lu bëri mooy seen feebar. Parce que boo xoolee ba Europe, tubaab yu bëri sax feebar boobu la ñuy am, ñu naan dañoo dof, di leen yóbbu ci kër yi, di leen takk ak yëpp, te fekk ay jinne ñoo leen topp ak rab. Ñu bëri tey ñu tëdd ci hôpital yi, ñu naan dañoo dof. Waaw, cicatrice yi, ñu naan dañu réew, wala ñu nekk ci kër di am ay problème ñu bëri, te fekk na jinne yi ñoo leen di dugg di leen ruube bu baax a baax.
Di naan loo, di tux, di def ay affaire.
Di def ay affaire bu baax a baax, di ñuy naan sàngara, di def lépp loo xam ne bokk ci, di xaru.
Waaw.
Kon yooyu yëpp yéen a ngi koy yëg.
Waaw.
Yéen ñi day étudiants yi, kon bëri na ñu bëri ñoo xam ne dañoo possédé de. Parce que université bi moom, macha Allah, xam naa ne am na yu bëri yu fa nekk. Waaw, ñu fay daanu.
Yi moom, ah, loolu moom bëri na fa moom.
Ay élèves yu daanu bu baax.
Waaw, man moom gis naa ko fa moom. Gis naa ko fa moom ay yoon, sama deuxième année. Ku jigéen koo xamante ne daanaka du benn yoon la daanu foofu ci biir amphi bi, dañuy jàng ba ci yàgg mu tëba tëb rek.
Mu tëb rek daanu.
Daanu xaaj après daanu. Ñu mepp yóbbu.
Te ñoom duñu comprendre sax
doo comprendre, doo comprendre. Dañu yaakaar ne ay crise la. Waaw, crise cardiaque lañ koy jàpp.
Épilepsie lañ koy foog.
Lañ koy foog.
Waaw.
Ñu bëri loolu la ñuy foog.
Waaw, loolu.
Wala bu ñu duggee ci kii wala ñu tiim seeni kaye, dootuñu xamati comme ni nga wax noonu.
Waaw, loolu moom ñi ma koy wax bëri na.
Ñi nga jàngoon dootoo ko xamati.
Ñi ma koy wax bëri na. Maanaam am na wax naan su ma tiimee kay day mel ni sama dama fax sama xel bi. Maanaam dootuma jàpp dara dara. Mais loolu boo ko waxee ci école yi dañ koy wutal la kii preuve. Jéem ko jéem a raisonner pour Voilà, naan la da ngaa déconcentré ak yéen.
déconcentré wu.
Wala da nga stressé, da nga am ay problème wala dara, problème mu famille.
Nelaw wala yooyu.
Waaw.
Ndax man mi xaw ma nu ma Yàlla dimbalee, waaye nag daaw na ma dal. Mais wàññeeku na bu baax. Xëy na Yàlla, maanaam sama dama daan faral fàtte mu yomb ma lool.
Maanaam toog di absenté wu.
Tëba tëb rek bëgg a wax dara wala bëgg a bind dara mu dem.
Mu dem.
Waaw, dafa daan dal lu bëree bëri bëri sax. Waaye Voilà, exact.
Genre fuite de mémoire.
Mais léegi wàññeeku na bu baax.
Léegi moom wàññeeku na bu baax a baax, waaw.
Macha Allah, xam naa vidéo yi ngay concentré wu rek.
Waaw, vidéo yi daal moom xam naa ne moom dañ ciy gën a soññ bu baax a baax ni ñuy gën koo seetaan, ndax ñun ñi yàgg nañ koo seetaan, dañ ko daan seetaan ba 2 heures du matin. 2 heures du matin.
Université.
Waaw, si moo xam Njaareem laa nekk
Kon université foofu ñu bëri léegi dañuy suivre Thierno Moule Sow bu baax, xam nañ ko.
Man moom dama naan damay def genre propagande, maam ñu bëri sax damay ñëw taal sama fii, ñëw teg ko seen wet ngir ñu seetaan ko rek. Loolu moom dama ko daan def sax yenn saa yi. Ñu bëri dañ ko doon seetaan ngir man téléchargé gi ma ko doon téléchargé. Su ma ko bu jeexaan dama daan def ci wifi ba téléchargé ko, ñëw toog ngir seetaan ko rek. Yenn saa yi ñenn ñëw jege si xool, ñii jege si ñëw xool di seetaan. Bëri na ay vidéo yu bëri ba boo ci wax rek mën naa la wax.
Yow moom yàgg nga suivre sëriñ bi depuis 19 ba tey, nga ne yaa ngi koy suivre. Kon nag mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Kon cuuraay bi nga daal di ñëw jëlal ci kii ki nga xam ne dafa feebar, tëdd tëdd bu yàgg. Waaw, macha Allah. Bëri na ci ay morom de. Ñu bëri dañ naan waaw, vidéo yi na gaaw, vidéo yi na gaaw, na gaaw, na gaaw, macha Allah. Ndax vidéo yi dañ ci gis njëriñ nag, parce que da ngay suivre vidéo yi bu baax a baax, nga daal di xam sa feebar bu baax.
Waaw, macha Allah, xam nga c'est la première fois histoire Du Sénégal, du monde, comme ni may liggéeyee nii di maanaam ñi di ko gis comme nu mu ko waxee moom, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu nekk fële ci université, defe naa université xale yu bëri léegi ñoo ngi may suivre bu baax a baax di ci yeewu, parce que damay faj ba pare, waaye damay jàngale, damay yeete comme nu mu ko waxee. Tey lu bëri daan na leen arrivé, lu bëri daan na leen dal, waaye daawuñu woon comprendre lan la. Mais ba ma egsee, macha Allah, avec la biir ak xol bu yaatu ak yërmande, macha Allah, di faj ba pare di filmer, di jël sama temps. Su ma jàppee jinne bi, ma daal di koy laaj. Du sama bopp laay laajal, pour ñi may seetaan ñoom laay dimbali pour ñu yeewu, parce que man xam naa lu may xam ci jinne yi, xam naa lépp, dara umpuma ci jinne yi, parce que maa ngi ñoom ñoo nekk. Waaye boo gisee may laajte tout le temps pour yee nit ñi, bu ko defee yow boo amoon problème bu mel noonu, bu ma laajee jinne bi, jinne bu expliqué, da nga ci yeewu. Déjà ñu bëri yee naa leen, ñi nekk ci àdduna bi, ñu bëri partout dans le monde dañu may seetaan, ku wax ak ku waxul, waaye Thierno Moule Sow ñëpp dañ koy suivre. Ñenn ñi dañuy làqatu di ma seetaan, ñii dañuy dugg ci douche yi di ma seetaan, ñii dañuy tëju seen bureau yi di ma seetaan, ñii dañuy làqatu di ma seetaan. Ay kilifa dañu may seetaan, ay borom xam-xam, ay sëriñ, ay xalifa, ñu bëri dañu may suivre parce que dañ ci gis njëriñ. Xam nañ ne kii borom baatin la, Yàlla moo ko may. Ku mel ni kii musu fi am, dafay yeete ba pare day faj, day dimbali nit ñi, parce que jinne yi ñoom ñoo ñu sonal, jinne yi ñoo fi nekk sonal ñu, sonal suñuy maam, sonal suñuy njaboot. Waaye ba ma ñëwee, jinne yëpp macha Allah dañoo arrière, ma leen di jàpp, di leen tuubal, di leen dugal ci diine l'islam, ba pare di leen waxloo ñuy wax ba nit ñi instant bi macha Allah ñu bëri ci la ñu yeewoo ci mbir yi, ci la ñu xamee. Am na ñi nga xamante ne dañ daan am problème seen kër, di joteeg seen i njaboot, seen i jabar, seen i yaay, seen i doom, seen i papa, seen i voisin. Waaye bu ñu seetaanee vidéo yi ci la ñuy yeew, bu erreur amee sax dañuy xam ne kii dafa am lu mu àndal. Kon nag ku mel ni kooku vraiment kenn mënu ko fay. Waaye nag lépp rek Yàlla ak yonente bi la. Mënoon nañ yem suñu faj, waaye dañ ciy jël suñu temps di laajte jinne bi muy wax. Da ngeen di gis dañuy ñàkk tooy xepp, sonn bu baax, ànd ak équipe bi, lépp rek pour yee askan bi la, parce que macha Allah Yàlla moo ñu jox xam-xam bi, moo ñu baaxe xam-xam bi. Foog ñun tamit ñu laabi biir ci xam-xam bi pour yee ci nit ñi, parce que Yàlla bu la joxee xam-xam dafa wax pour nga jàppale ci nit ñi. Jàppale nit ñi nag ci côté bu ne la. Tey nit ki amoon ay problème, xamuloon li ko dal, su toogee nga jàpp benn jinne, jinne bi wax ne kii maa ko def lii, maa ko def lii, maa ko def lii, fekk moom même problème la am, day xam ne kon carrément li dal kii moo ma dal. Tey bëri na ñi nga xamante ne vraiment macha Allah saa yu ñu xëyee ñoo ngi may ñaanal, saa yu ñu xëyee ñoo ngi may kontaanal. Comme kii nu mu ko waxee soxna si, bu vidéo yéexee dugg rek gars yi dañuy mer, parce que dafay mel ni doos ci ñoom, day mel ni benn doos ci ñoom bi nga xamante ne bu ñu ko seetaanul du ñu am jàmm, parce que da leen di soulager. Tey da ngay mer, da ngay am problème, doo am jàmm, boo ko seetaanee mu soulager la. Te boo ko seetaanee tamit lu bëri lu nekkoon ci yow mu daal di koy dindi, même bu nekkul 100% dina mën a dindi 50% wala 70%. Bu ko defee nga daal di ñëw faju. Ñenn ñi bu ñu ko seetaanee sax fa la ñuy jaare wër, dootuñu fi ñëw sax, dañuy daal di wër, li nekk ci ñoom day daal di daw. Kon man li may def lu rëy la, liggéey bi liggéey bu rëy la.
Dëgg la.
Ndax nag liggéey bi macha Allah dafa wër adduna bi. Tey ñi ma faj ñu bari ñi nga xamante ne xaw ma leen moo ëpp ñi ma faj te ñi ma xam. Ndax nag vidéo yi am na ñu bari ñi nga xamante ne bu ñu ko seetaanee kese seen jinne yi daal di daw génn. Ndax dèjà li ñu fay wax baatin la. Boo seetee, boo gisee, boo jàkkaarloog nit ki baatin la. Kon lépp baatin la. Kon nag loolu suñu borom la, loolu du man, dama koy gën a sante Yàlla rek macha Allah, di gën a liggéey bi, di ko gën a góorgóorlu, di jàppale jaam ñi. Bu ñu jàppee jinne dañuy jël suñu temps laaj lépp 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 benn par benn. Loolu c'est important parce que lii nag moom macha Allah foog nag am ñu nangu, foog am ñu dul nangu, waaye nag bu soobee Yàlla macha Allah ñëpp dinañ nangu parce que lii amul fenn macha Allah. Kon nag ñoo ngi koy nuyu bu baax, sa xarit bi Mouhamed ñoo ngi koy nuyu, ñëw na fi jënd fi cuuraay bi, ñëw na def témoignage, gis na njëriñ. Kon nag yow boo confirmé, kon nag dañuy sant suñu borom bu baax, di leen ñaanal jàmm macha Allah.
Macha Allah.